Négal ba Pape Mbaye Diamniadio ñëw, ñëpp doonoo taxaw na ma lii du génn. Ñëpp doonoo taxaw na ma Pape Mbaye Diamniadio du génn tey, du génn. Non, non, doon ma ne réservé ko. Nee na ma bal yi nga xam ne day rey cartouche yi mujj, nee na su tàngee ba tàng lay génn.
Non père, c'est très joli.
Barka borom Tuubaa.
Ma ñëwee dafa ne da nga rafet, dafa kii, c'est très joli.
Non, kii mën na baat, kii xaw ma kan la.
Muskalaf.
Ah, Muskalaf fu mu nekk?
Muskalaf. Fii Liberté 5.
Waaye yóbbu ma ci.
Da nga fay dem.
Yóbbu ma yow
boo duggee café bi ñu lay jox rek. Accueil bi.
Ah.
Liñ doon waxtaanee fii keroog.
Waaw.
Non, ñoo mun accueil si àdduna.
Papa, thème bi. Baal ma kii.
Muskalaf Couture. Ñu ngi fii Liberté 5.
Ci thème bi.
Fii ku am jëkkër, jigéen yëpp war nañ si ñawal seen jëkkër.
Non, kii damay seeti mu kàllaf.
Ah oui, Muskalaf kañ dañ fa mi ngi lay déglu, xam naa sax dina ma ne père dinaa ko ñawal. Kooku leer.
Mais na man bu gudd laa bëgg de.
Waaw, jeex na.
Ah.
Loo bëgg rek.
Non, kii baat bi ni mu riimee karo yi moo
Waaw yow, mais nag si ku ko sol la.
Non, Benoît, li muy wax ni tayu ko de. Gàllaaj bi moo tax ñun li ñuy wax sax tayuñu ko.
Dag ñoo jàpp ci gàllaaj.
Voilà.
Keroog ñëw na, Prosper ñëw na, ma ne ko père, temps yi moom da ngaa sedd, mu ne ma c'est normal, da ngeen maa liggéey.
Voilà, gàllaaj bi moo tax man li may wax jaar na yoon sax tey, li may wax jaar na yoon sax tayu ma ko de.
Baax baax na.
Non père.
Bon, ñu ne la responsabilité mari et femme, daal di def deux points, maanaam diggante ñaari way dencante, ñu ne responsabilité ba pare ëlbatiku daal di ne entre crise d'autorité, crise d'autorité maanaam kilif tardé, waaw, crise d'autorité ñu ne ak devoir, maanaam lu nit war a jëf, wareef, entre crise d'autorité et devoir ci ñaari way dencante. Waaw, wax ji soo gisee ñu daw nii indi ko, dafa am lu nekk ci net bi loo xam ne danga koo gis mu lëmbe dëkk bi. Les retardataires ont tort.
Ont toujours tort.
Mu lëmbe dëkk bi ndax dafa am koo xam ne
Papa, waxal waa régie ñu pare samay vidéo, parce que bi si njëkk boo waxee tuuti rek moom la ñu war a dugal nga commenté ci, parce que peut-être yaa leen mënal dara.
Ah, man de xam naa ne jaaxle naa. Jaaxle goo xam ne Bi ma juddoo ak léegi.
Paa bi sol Getzner bu verte bi.
Waaw, baax na ba tey, ba tey baax na, waaye de am na kàddu yoo xam ne de man de Prospère man gënalu ma. Gënalu ma.
Papa, yow introduire rek.
Sooy takk, takkal ku tàng.
Ku réew.
Sooy ñaan, ñaanal jigéen ju réew. Réewande ci la tàngoor am. Am na tàngoor yoo xam ne borom wéeru ko fenn fu dul ci réewande rek la ko wéer. Sa jëkkër wax nga buude ko ci kanamu doomu aadama yëpp, toroxal ko, daal di koy jànni mu ne nuut. Te hésité woo milieu bi nga ko koy defee ak lieu bi nga ko koy defee ak ñan nga koy def. Ñeme nga sax ay xaritam toog, wala ngeen dugg ci banque bi, wala ngeen taxaw ci biir aw xew, mu wax nga toroxal ko ba mujj dootul ñemee wax. Ñu ne kooku ci reewande la. Nga jënd lu rafet a rafet a rafet indi peene ca daj ca loo xam ni yéeg ba wàcc, xamoo foo jëlee xaalis ba, ñëw indi daa ko ne bëcc jox ko, mu génne ko, daal di koy xottate, daal di koy sànni ci biir mbedd mi. Ngeen wax ñaari baat mu ne dama koy taal, man bugguma lii, soo jënd dag may jiital, bul dem di ma jëndal. Yow yaa xam li ma bëgg ak li ma bëggul. Kooku ci reewande la bokk. Nga ëlbatiku nu jëndal la am xar, xamoo nu mu def ba jënd xarum tabaski ak fan la ko lijjantee ak nu mu def ba am ko, muy di ko nga ne ko xar mi du dugg ci kër gi, du fi dugg, te xamoo nu mu def ba am xar. Ngeen wax ñaari baat, dama ne nga ne ah dina am ak du am, ngeen mbiicoo daal di mbaacoo, nga daw génnee mool bu rëy dóor ci pare-brise oto bi mu toj.
Ci reewande la bokk.
Ah, bokk na ci reewande de. Ngeen toog ñëpp nekk ci jàmm di sees, ngeen toog ba saa gi dégg yuuxoo yi ak kii jàppal jàppal, nga dem jël écran plat boo xam ne ni mu toll ak ni mu mel, 1 mètre de dimension, jël ko ci fenêtre mu jóge troisième daanu ci digg tali bi. Ñu ne doonuy xeex, ñi ngi ci kaw. Loolu ci reewande la bokk de. Yow sëñ bi, yow muy wax ne takkal ko réew, dama ne
Ñu seetaan vidéo bi.
Baax na.
Comme ça gars yi comprendre li ngay wax.
Waaw.
Gedd nga di ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn du la xisaab. Kon ku bëgg a teel takk aljana, del dem aljana, da ngay takk ku réew te xamadi te mën a mer. Boo bëggee aljana ju gaaw, lu mu la def nga muñ ko, boo dee kenn du la xisaab. Man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala aljannata bi xayri xisaabin. Te jigéen ju réew noo koy xamee? Buy xuloo day dëngal musóor ga, di yëngal tànk ba, di biije ko bi cër ñi takkal kooku boo bëggee.
Il y a des frères qui se marient. La femme, elle est en train de
Vidéo ci Plaît. Début vidéo bi laa bëgg jot ba fin bi. Waa régie, bu leen ma yëngal, tegal leen ma lii. Waa, tegalaatal leen ma vidéo bi, s'il vous plaît, merci.
May jabar mu naqadi deret, gaaw a mer, réew, mën a gedd, nga di ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn du la xisaab. Kon ku bëgg a teel takk aljana, del dem aljana, da ngay takk ku réew te xamadi te mën a mer. Boo bëggee aljana ju gaaw, lu mu la def nga muñ ko, boo dee kenn du la xisaab. Man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala al jannata bi xayri xisaabin. Te jigéen ju réew noo koy xamee? Buy xuloo day dëngal musóor ga, di yëngal tànk ba, di biije ko bi cër ñi takkal kooku. Boo bëggee amay jabar mu naqadi deret, gaaw a mer, réew, mën a gedd, nga di ko muñ ba ngeen màgget, soo dee kenn du la xisaab. Kon ku bëgg a teel takk aljana, del dem aljana, da ngay takk ku réew te xamadi te mën a mer. Boo bëggee aljana ju gaaw, lu mu la def nga muñ ko, boo dee kenn du la xisaab. Man sabara ala suui xuluqi zawjatihi daxala al jannata bi xayri xisaabin. Te jigéen ju réew noo koy xamee? Buy xuloo day dëngal musóor ga, di yëngal tànk ba, di biije ko bi cër ñi takkal kooku boo bëggee.
Ayca papa.
Soxna Jaara yaa bënn géej mbambulaan mu naan walwal, ku bëggug ndawal taalil duus bi yàgg naa baawaan. Ne soxna Jaara sa doom ji mooy jaasiy boroomam, mooy jaasiy boroomam. Soxna Jaara sa doom ji mooy jaasiy boroomam. Taaxuraankat ba daat ñëw daat ne jeeg ji yéen liggéey leen seeni doom añee, liggéeyu ndey añub doom mat na cay xalam. Jaal musu aale ne jigéen ñi ku ci bëgg a baax royal ci maam Fawade Wele, moom mi muñal maam Ousmane ba am aas. Wala nangu wa loolu? Ah, moom mu ne takkal ko réew soo bëggee texe. Waa doom yi nag, kii def nii jëkkëram, kii def nii borom këram, kii jiital borom këram, ki jàpp borom këram bënn bakkanam yeew ci ak nos di omat fu ko neex jëme, ah kooku dina jur ku baax.
Mais lan mooy réew?
Mu li mu ah moo ko wax de.
Non, yow mi xam affaire
De lii mu wax loolu la wax.
Lan mooy définition Suy sëy.
Lan mooy définition réew? Lan mooy définition réew si wolof?
Réew.
Waaw.
Réew.
Soxna suy sëy nu muy comporté woo bañ ne kii de.
Dafa réew.
Soxna su réew la, ñu baal ñu ci kàddu.
Mooy def lu defuwut, wax lu waxuwut, jëf lu jëfuwut, jëf joo xam ne ku ko gis xeeb la, wala ku ko gis loxo dal gémmiñ, mbaa ngay wax lool képp ku mu dugg sa nopp nga dal sa loxo sa gémmiñ. Dem na ba ci toroxal doomu aadama.
Mais bi mu waxee réew, dégg nga lim si teg? Si isla si Alxuraan.
Mu ne?
Lim si teg.
Waaw, ma firi ma ko.
Yow laa est-ce que.
Yow déedéet, firi ma ko, dégguma ko.
Yow laa rek.
Non, firi ma ko.
Kon kañ demal bul si.
Li mu ci wax daal lenn la, ndeem muñ nga ko. Wax na dëgg kay. Sunu borom nee na way muñkat di laa àndal. Munoo am jigéen mu lay Mbugal ci këru àdduna, di la toroxal ci këru àdduna, nga dem nga di ko muñ te sunu borom tax nga dem yomal xayam, sunu borom di la mbugal.
mbugal.
Faawu loolu dina la ko fay. Waaye nag bul juum, na nga ràññee mbugal ak isaab. Fii ak xamee woo mbugal ak isaab bul mën a dem. Dafa am mbugal ak isaab.
Isaab.
Waaw, isaab, waaw, isaab, waaw. Ma ne sëñ Modou, lan mooy isaab? Mu ne ndab balañ ci yekk des koy raxas.
Moom set.
Ba mu Wax ko ci kaw ba set.
set wecc. Moom set wecc.
Set googu nag pour mu set, ah ab jaam nga di ko defar. Léeg-léeg sëñ Modou nga ne yolob sunutu mu teel a kii rek daal la fay bàyyi, yëkkati dara dénk ma, dootuma mën a daw, dootuma mën a dem, ndax lim ma dénk dootuma mën a dem. Fekk booba xëy na soo demee am na lu nekk ci mbay ngoone loo xam ne faw allah kulli ali dina toog ci suufu sunnatu nu kii nu téye ko fa, dindi ko fa, raxas ko fa, tarbiye ko fa ba mu denc moom, mu soog koo ba mu dem. Ñaare ñoom seeni bagage kenn xamu ko, nu ne nanuy defaree doomu aadama. Waaw, sëñ Modou dalay defar te doo xam ne mi ngi lay defar, doo xam ne mi ngi lay defar. Ay fajar nanu daan reer, 6 heures nanu daan reer, 6 heures du matin su naan allahu akbar. Te xam nga sëñ Modou su ko neexee reer bi taaje waxtu, waaye moo xam li muy dindi ci ay taalibeem ak li muy roof ci ay taalibeem. Dama sunatu nga laaj ko, waaye lii mu wax day man day gën a lu ma jigéen ñi day su ma sañoon ku ci nekk di nga am doom ju baax joo xam ne ëllëg doon koy sumul ay dàll, ëllëg doon koy rang, ëllëg doon koy xaar, ëllëg doon koy diis ay soxla.
Ëllëg mbooloo day topp ci ginnaawam. Bala noo def daal ne xaar leen diw ba mu ñëw, bala noo dindi daal ne te noo dem ci diw. Ku jaaxle riir wuti ko. Lii mu lim nag ci jigéen, ah, néew na de jigéen mel ni jur lu baax, néew na de. Digaluma ko sama jigéen bokk wala képp kuy déglu góor gi, digaluma la loolu. Matel Ka depuis Ndukura, maa ngi lay nuyu bu baax. Matel Ka xale la bu ndaw, 13 ans la am. Nee na ma Ndukura laa dëkk. Nee na ma papa du ma nelaw sunu école à Rufisque doon may xool ba si yàgg ne ma yow paa bi rek ngay déglu, dangaa dem ba magee lu nu wax rek nga ne paa bi nangam. Ma di ko topp, di ko topp, di topp ba gis profil ba, gis mu muuru te 13 ans la am, daal di muuru muuru. Signe bu baax la bu ma gërëm. Matel Ka depuis Ndukura, maa ngi lay nuyu, di la gërëm baax, di nuyu sa yaay. Waaye seet leen nag lii ma leen wax, ngeen dellu si wax réew. Waaw, ñaare day am na jigéen ñoo xam ne baxal nañu seen téere yi borom kër.
Mais papa Waaw, réewande bi mu wax, est-ce que du capricieuse rek?
Seen téere yi borom kër. Maanaam ah, nee na suy xuloo, jigéen juy xuloo.
Non, jigéen bu capricieuse quoi, jigéen bu am cas, jigéen buy lakkee.
ab xuloo lu ne Astafurlah, astafurlah, cas mooy?
Jigéen bu am flow quoi, ndax man laa ko mën a expliquer.
Feeling mooy?
Comme buy xuloo yow, jël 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 jël.
Mooy jigéen bu am flow, koo xam ne da ngay am flow.
Bët yi am nu mu koy war a ndiijee.
Di Ragaju ak yooyu.
Am cas. Waaw, di def ay affaire daal. Est-ce que voilà nu muy mel ne li ñuy ñammi ñamee noonu. Est-ce que bañantu yooyu, est-ce que waxul genre boobu?
Ah, yooyu lay wax.
Est-ce que waxul boobu?
Je crois que loolu lay wax nag.
Ah, kon lu tax mu naan muñ ko? Nit ki lu muy muñ, ma yaakaar lu neex kenn du ko muñ.
Waaw, mais xam nga yenn saa yi mu ëpp, yenn saa yi mu ëpp.
Loolu day neex ba kii.
Neex ba mujjee ëpp daal.
Ah, xëy na, waaye baax na ba.
Mag dina toll foo xam ne dañu ne mag lu mu def baax. Day dem ba Ba fàtte di def yëfu xale sax, fekk mag la.
Yàlla baal ko mag buur la.